Di éducation, di politique, ay naanaan kese ñoo fi jóge dëkk Médina. Donc lii jaaxaluñu ci waa Médina, leen di jaajëfal. Waaye nag may wax suñu càmmiñ yi ak suñu góor ñi, kaddu gi may jël, maa ngi koy jël ci turu la responsable des femmes de parti Rewmi, muy Adjaratou Ndeye Maguette Dieye, ak la première vice-présidente et la cinquante cinquième, la septième et la huitième, muy Soda Mbacké, l'honorable député, ak Adjaratou Awa Gaye Kébé. Ñii ñooy suñu ay jigéen, suñu ay njiit ci biir parti Rewmi. Ñi wax ñëpp nag, li ñuy wax defe naa waxaat ci sax day compliqué, waaye day yokk rek, mais du tax na nit ñi comprendre nañ. Je pense que fi Sénégal tollu jamono gi ñu toll nii, ku ne xamoo wala déggoo da ngay nax sa bopp. Xam nañ, dégg nañ, xam ne li xewoon erreur la, mooy les 54 %. Waaye may wax càmmiñ yi fi toog ak jigéen ñi, dans les 54 % de vote, ñi ci ëpp ay jigéen lañu ak ay ndaw. Waaye jigéen ñu tey ñoo toog fii tey ne leen dañoo juumoon, naan buur bi Yàlla lan ñu joxoon ba ñu ko joxaatee duñ ko defee nañ ko defee woon. Xam nañ ne lii erreur la, dootul amati. Waaye ñu leen di wax yéen ci ñu càmmiñ yi, ñun jigéen ñi, ñun ñooy yaay, ñooy épouse, ñooy mag, ñooy rakk, ñooy waxtaan ak càmmiñ yi, ñooy waxtaan ak borom kër yi bu guddi jotee, ñooy waxtaan ak suñu ay doom. Ñu leen di wax ne que bu dee ñun dong la la amoon du amaat, incha Allahu rabbi. Loolu nag moo tax nit ñi wax ñëpp mu delluwaat. May am na lu am solo, mooy élection locale yi ñuy jëm. Ngal la ngeen xam nag yéen waa FDR ñi fi nekk ay jigéen di ay jàmbaar, am nañ capacité, am nañ compétence, am nañ rigueur, am nañ loyauté pour mën a jote mairie yi. Buñ ci eggi ak jàmm ak salaam, jox leen mairie yi, ces jeunes dames, ces grandes dames, ñu gérer ko dañuy gérer seen biir foyer, teg loxo dëkk bi ci loxo yu wér nañ. En 2029, nous tous on dégage ñi fi nekk, toog ci réew mi, falu mën a jiite Sénégal, incha Allahu rabbi. Maa ngi gërëm di leen sant, jërëjëf.
Merci, madame Leila Sow. Leila Sow. Ana Leila? Mi ngi nii. Mais mën nga taxaw foofu, jërë micro bi, taxawal foofu.
Salaamaaleykum waa Médina, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam, di nuyu monsieur le maire Bamba Fall, di la sant ci gërëm, di la sant di la gërëm ci recevoir bi ñu recevoir fii ci Médina, di nuyu ma sœur Fatou Fatim Ndiaye. Ah, defe naa sama présidente bu fi nekkee sax waruma jël parole, muy Ajaratu Fat Thiam mi nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp. Di nuyu Ajaratu Koña, la madame la présidente aussi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu waa FDR yi yëpp yi fi teew, di nuyu képp koo xam ne nag wuyu si nga ñu fi tey. Di beral nuyoo nag sama sœur, sama xarit, honorable député Aïssata Tall Sall, macha Allah. Di leen wax nag, man je m'adresse aux femmes. Lu tax je m'adresse aux femmes? Damay fekk si madame la présidente Néné Fatoumata Tall ci li mu wax. Li ñu naqari, man pour man kenn teguñu ko. Suñu naqar, suñu problème, suñuy coono, coono jigéen ñi, coono góor ñi, coono doom yi, benn tur la, benn sant: Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom la ñu dénk réew mi, dénkuñu ko Ousmane Sonko. Lu Ousmane Sonko def, Diomaye la neex. Lu Ousmane Sonko def, Diomaye la neex. Ndax 54 % des Sénégalais, pas 54 % des Sénégalais, ñu bëri dañuy juum mel ni man ne 54 % des Sénégalais ñoo voté pour Diomaye. C'est 54 % de l'électorat sénégalais. Boo nee 54 % des Sénégalais, day mel ne Sénégal gi yëpp ñoo jël seeni voix, seeni baat jox ko Diomaye Faye. Mais électorat boobu sénégalais am, moom la ñu jël 54 % jox ko ko. Kon moom war naa mën a rus 54 % yooyu jox ko réew mi, mu gérer réew mi ni mu ko war a gérer, doon ab président ni président di doonee président. Encore une fois, li ñu naqari benn tur la, benn sant: Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jigéen ñi sonn nañ. Li ma tàmm di wax, sëy yaa ngi tas, ngoro yi sëyantee tuñu, ndax kenn amatul loo yore sa jabar. Munoo am jigéen muy suturlu ci muy suturloo li doon am université, moom lay suturloo.
Nga dem dagg loolu, nga jël pension alimentaire nga dagg, nga jël kii jaay ci taabal bi nga teggi ko teg ko. Ndax lan? Ci sa bëgg-bëgg bopp. Ndax li ngay mooy li tax ma ne da nga koo teggi teg ko, dangaa ñëw nga ne ko yow miy teg taabal dama lay dagg impôt. Te kooku ba mu juddoo ba tey xamul luy impôt. Li mu xam mooy la mu séq ak mairie bi. Mairie bi ñëw ne ko da ngay fay patente, mu fay patente dem. Nga ne ko déedéet, damay jéggi mairie bi, léegi yow impôt laa lay dugal nga fay ko parce que da nga ko war a fay. Jaay ko tu caafi boo ko bëgg a fayloo impôt, loolu mooy bul amati dépense boo dépensé wu sa biir kër. Kon ñun ñii jigéen ñi war nañoo xoolaat suñu bopp. Li tax ñu war a xoolaat suñu bopp, nee na Fatoumata Tall wax na ko léegi, nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñaari yoon a ngi nii. Barki démb nguur gu njëkk ga juróom benn jigéen a ci nekkoon, nguur bii tey ñeenti jigéen a ci nekk te amuñu poste bu baax. Ku ci nopp rek da ngaa topp ci ki topp ci ki topp. Mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. Soxna Kani Gueye, Papa Gueye xaar, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, ma chérie. Yow yaa ñu dalal tey fii ci Médina, kon nii nga ñu dalalee nii rek la mën a demee. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di jéggalu bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Léegi ñu ngi passé parole bi madame Lumbe Niang, mooy wax ci turu Calebasse bu FDR. Lumbe Niang anam.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum Médina, asalaamaaleykum les femmes. Maa ngi nuyu responsable yi fi toog yépp, di jiital ci nuyoo bi les leaders du FDR ci njiital le Sarr, di nuyu femmes yi fi toog yépp, mais di féliciter, di remercier bu baax le maire Bamba Fall, parce que effectivement depuis 3 semaines chaque jour ñi ngi ci bureau maire, chaque jour ñi ngi jaabante ak moom, dem nañu police ak moom, dem nañu sous préfecture, dem nañ fu ne, waaye réussite bi wane na li mu ñu doon wax. Kon ñi ngi remercier ñëpp. Di wax nag ci lu gàtt ni FDR, la commission FDR, la commission des femmes, keroog ba nee tëf ni FDR ba léegi commission des femmes mi ngi dox, mu ngi wax, mu ngi liggéey, mu ngi jëf. Xaarul woon kenn, dafa ñëw ni man maay doon fer de lance bu FDR. Ci li ñu njëkk commencé mooy def conférence de presse boo xam ni keroog image day rappeler image biñ ci jógee ba tey ñu ngi teg ay tànk, mais tànk yi ci gën a am solo mooy que ni ñun dañu bëgg def la politique autrement. Dañu ni ñun def nañu opposition, def pouvoir, dellu ci opposition. Après 24 ans, nous les libéraux dañu bëgg def la politique autrement, mooy boole politique ak développement économique, boole politique ak autonomiser les femmes. Ñu commencé que ci solidarité. Li ñu njëkk def mooy teg calebasse, calebasse témoin bi ñu teg muy calebasse du département de Dakar ci njiitalu honorable Aïda Seck Paye. Ma bëgg ñu féliciter ko, bëgg ñu remercier ko, parce que dañ la doon wax dañuy politique, nga ni non, dañ ci boole économie bi, ndax il faut que femme opposition bi bu ñu leen woowee, bu ñu ñëwee seen xel dal, ndax fekk na am na lu ay seen kër te mënuñu dëkk ci laaj suñu càmm xaalis, mënuñu dëkk ci di leen ñaan. Ñu teg ko financé 250 femmes ci calebasse témoin bu Dakar bi, département de Dakar. Ñuy wax ñu def solidarité, def ay kit, 200 kits ñu joxe ko. Waaye ci li ñu jëm mooy wër les 46 départements du Sénégal, les 557 communes du Sénégal, ci ànd ci ak suñu présidente muy Fat Thiam, yóbbu fépp le développement économique la, allié ko ak la politique pour que jigéen ñi taxaw liggéey, am autonomie financière, mën a politique ni ñu bëggee. Je vous remercie.
Merci. Ñi ngi gërëm délégation madame Seynabou Gueye Touré, présidente union départementale bu Tivaouane, conseil départemental bu Tivaouane.